Leen ni may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sabato masina. Aduna betrama dunia sabato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettale.
Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine, internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Bienvenue seen journal des faits divers Xalaas, ànd ceeg Ndiaye ak Passe Partout. Ba tey, tey la ma juumul 29 décembre, léegi ñu dugg ci 31 décembre, dugg 2023. Am na yu ma ci promettre woon yu bari en 2023, lay xaar janvier rek man ko lijjanti. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar.
Ku ma ab rek abal ma. Ndiaye, bu dee dama laa leb, maa ngi may lebal. Am na benn paa bu ma waxoon ay yoo xam ne 2023 laa koy gis.
Waaw, d'accord, na bor bi bañ a bëri rek.
Pour boo koy fay bañ a.
Waaw, yii léegi rappeur bi nee na ku ñuy sarax lu mu war a xaw ma lan, ku ñuy may lu mu war a du dara sarax. Voilà, maa ngi lay nuyu bu baax Ababacar. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. 2023 boobu noonu. Muy at mu neex nag, nar at mu neex, Yàlla yóbbu ñi ñu teewe ay yeneen at yu baree bare bare. Nuyu naa waa Sénégal, maa ngi leen di ñaanal jàmm, maa ngi nuyu Passe Partout également.
Passe.
Jaajëf Ababacar.
Ngi dox.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziare Ndiaye l'homme fort de Ngabou, di nuyu auditeurs yi, internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu, di leen ñaanal jàmm.
Ndiaye, ñu dem seeti waa Optique Vision Plus Sénégal.
Partenaire yi ñu gunge ci at mi yëpp, waa Optique Vision Plus Sénégal ànd ak waa Sénégal également ci ay bànneex ak ay mbégte. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, loolu la ñu wax, ci la ñuy dox saa su nekk, ndax ay lunettes yu yomb, yu baax, yu garantie. Ñu nekk nag ci promotion ci jamono ji ci seen boutique Optique Vision Plus Sénégal. Équipe bi jamono ji ñu ngi Saint-Louis, mais yamuñu foofu, ndax Dakar, Louga ak fi Kër Mbay Fall ak Thiès, foo ci dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi rek, promotion bi ma nga fay wéy. Promotion bu tàmbali ci 10 % ba ci 40 % ci njëgu lunettes yi. Numéro téléphone bu Optique Vision Plus Sénégal di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Ba tey Optique Vision Plus Sénégal, ngeen mën leen a woo ci 77 479 63 38, 77 479 63 38.
Ñu jaar bijouterie La Rotonde.
Bijouterie La Rotonde di partenaire bu am solo ci waa réew mi, partenaire buy bégal waa Sénégal ak ay bijoux en or yu yéeme, yu doy waar, ay or 18 carats, ay or 21 carats. Ca bijouterie La Rotonde ngeen fa fekk luy neex ci seen xol, lu leen di bégal saa su nekk. Bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Seen numéro téléphone 70 639 60 60, 33 842 65 95. Bijouterie La Rotonde ba tey ngeen mën leen a woo ci 77 348 96 96. Dem fa nag gisal seen bopp. Man loolu laa leen di conseiller, ndax arrivage bu bees bi ñu indi, ay bijoux en diamant, Bijouterie La Rotonde laa ko gis, mais également yi nga xamante ne ji mooy marque Pomi, marque Kaora wala Paola, ci ay bijoux yu yéeme am na ci bijouterie La Rotonde.
En tout cas, ku fa dem di nga gis loo xam ne mosoo koo gis lu jëm ci wàllu xeetu bijou. Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère.
Borom gamme bu yéeme bi di Vite fait, gamme bu complet bi nga xam ne bi mu ñëwee ci la nit ñi noppalu ci yu bëri, ndax dañ doon am problème ay yoo ay weñ, Vite fait ñëw jëlee ko fi. Ñuy am problème mu yaram buy metti, Vite fait ñëw jëlee ko fi ak frotté bu doy waar. Vite fait nag di gunge askanu Sénégal ci sedd bi ñu nekk ak crème ngir seen loxo yi bañ di weex wala bañ di wow ak di dëgër ak yu ni mel. Indi nañu lipo boo xam ne ci ay tuñ yuy xar moo ca baax, moo ca gaaw, briquet wala allume gaz Vite fait, ay mouchoir de poche, lépp établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère ñoo ko indi, mu tënku ci gamme bii di Vite fait. Seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, partenaire dëgg ci xalaas, mais également partenaire dëgg ci waa réew mi, ndax yi ñu bëgg ñoo leen koy jox.
Ndiaye, booy dégg ay transaction wala yónnee, bëgg jot fay say facture ak yooyu yëpp, sa xel war naa dem ci Wave de.
Mën ko ci réew mi dina jafe. Plateforme transfert d'argent bu doy waar mu di Wave. Wave nag ci fin d'année bi dafa ñëw ngir taxawu askan wi, parce que gis nañu ne ñii di defkati ñaawteef yi, ñii di saay-saay yi, dañuy profité ci jamonoy feet yi di turiyande gaañ yi. Léegi nag Wave daf leen di wax lu leer ci at bu bees bii, gannaaw bi mu souhaité ay clients am ak agent yu Wave yi une très bonne et heureuse année ak ay partenaires am. Wave mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo plateforme transfert d'argent Wave ñu moytu saay-saay yi ci jamonoy fête bi. Nee nañu sa code secret bul ko wax kenn, yow yaa ko moom. Bul ko wax ma Samba, bul ko wax ma Demba. Ñuy ñaan clients yi, képp ku am Wave, code secret ba nga ciy def bu mu doon code bu neex a jàpp. Maanaam bëgg ko def rek 000 wala 555 wala 1 2 3 wala 4 4 5, déedéet, na doon code boo xamante ne ji du neex a jàpp. Yow mi ko def yaa koy xam. Waxuma nag nga mel ne Aba nga xamante ni sa bopp yi ci nekk daa bari code, boo def fàtte ko, mais day doon code ba te it ñu éviter di jël suñu code Wave di ko def suñu date de naissance, parce que gars yi dañ koy xam. Donc bu ñu jëlee sa kii Wave, li ñu njëkk a essayé mooy sa date de naissance. Bu doxul ñu xool sa bu jabar, bu doxul ñu xool sa bu doom. Moo tax Wave mi ngi seet ci, mi ngi sàkku ci gars yi ñuy surveiller bu baax seen code yi te bañ ko jox kenn également. Nee nañu ku leen woone service client bu Wave la, di la laaj ay information personnelle, xamal ni du Wave. Wave lim lay laaj soxlawul mu la koy laaj, ndax xam na ko ci yow. Fa nga ubbi sa compte xam nañu ko. Numéro bu leen woo également bu dul 200 600 du service commercial bu Wave. Ñu dem.
Pour muy leer.
Et une précision par rapport ak loolu, Ndiaye.
Vas-y.
Xam nga li nga wax ci 200 600 dëgg la, Wave moo la ciy woo. Mais ñiy arnaqué, buñ lay woo ci 200 600, dañ lay woo ci numéro normal ba pare.
Wave réglé na ko.
Par exemple, voilà, waaw.
Mooy li ñu fi waxoon. Wala ci numéro normal am nu ñuy def ba nga xam ne yow sa
Non, xam nga loolu c'est automatique. Maintenant pour nit ñi aussi, su nit ki di insisté naan la ay maa ngi lay woo ci 200 600, daf lay dóor. C'est-à-dire que loolu en fait mi ngi mel ne comme ngay def WhatsApp, mu lay demander est-ce que ñu envoyé la message wala ñu woo la. Soo bësee appelez-moi, WhatsApp bu la woowee, numéro États-Unis mooy ñëw, xam nga. Day mel ni clé États-Unis la nekk. Bu fekkente ni Wave la, bu ñu envoyé message bi deux fois, trois fois kiiwul, 200 600 da lay woo directement. Moo tax ñu naan la xoolal 200 600 moo lay woo, fekk ñoom dañ lay nax.
Très bien ci précision yooyu. Mais ci liñ ma wax, nee nañ ma loolu réglé nañ ko.
Kon boog alhamdulilah.
Nañ ma loolu réglé nañ ko.
Ok.
Am na ku ne ma foire bu xalaas buy soog a commencé comme foire.
Foire.
Waaw, liñ ci jaay yëpp day bari. Barke Yàlla, comme supermarché, liñ ci jaay yëpp day bari de.
Nag.
Waaw, de xalaas.
Booy jaay da ngay jaay fu muy jaree.
Table yaa ngoon nekk xalaas moom, xam naa bis bu ñuy am problème moom ci njaay mi lay commencé moom. Table yaa ngoon.
Table yaa ngoon.
Bis bu attaqué xalaas.
Daan na bu yàgg.
Ci mais bu bis bu mais buy jugaat di attaqué. Ci xalaas, ci xoolal, ci njaay mi lay commencé.
Ba xam nga
Parce que dañoo toog suñu table lañ toog.
Table ji daaw lañ ko defar, décembre daaw.
Njaay di jaay.
Non, ñun dañoo waroon stand foire.
Waaw, xala war ci billaahi.
Stand la ñu waroon am foire.
Xalaas Tuuti ba pare xalaas mën nga cee dem dem goo xam ne doo génn foire.
Maa la wax.
Parce que boo xalaasee ñiy jaay ak commerçant yeeg ay ambulant yeeg wala nga dugg ci ay yooyu, xalaas gi mën na faa yem.
Du génn.
Table yaa ngoone la ay nañu dem ci kii kan la yow.
Ndiaye. Xalaas Express Ndiaye.
Am nga.
Waaw, démb fële ca Jaxaay, dañ fa jàpp benn proxénète.
Mooy lan?
Mooy maanaam nit koo xamante ni dafa jël ay jigéen di leen jaayloo seen bopp.
Makaro kat.
Waaw, tubaab di ko wax proxénète. Dañ fa jàpp démb benn femme bu ñuy wax Caat ak juróom-ñaari jigéen yu mu doon liggéeyloo ci wàllum liggéey yooyu noonu ñuy jaay seen bopp. Mais ndaw si dafa tëj benn salon de coiffure presque à 100 wala 200 mètres ak appartement bi mu luyee xale yu jigéen ñi. Tuddee salon ba Caat Paradise.
Da nga wax.
Mu àjjana la moom.
Waaw, Caat Paradise.
Moom àjjana la moom.
Jël juróom-ñaari xale yu jigéen.
Kuy madre piis bi nga ni moom moom.
Moom, waaw.
Kon ñooñu la ñuy woowee madre piis.
Léegi mu jël juróom-ñaari xale yu jigéen.
Njaay, loolu sama yëf la.
Non, li nga xam bari.
Juróom-ñaar nga ne.
Loolu léeg-léeg dama lay.
Looy leen appartement.
Dama lay seet rek, damay toog di la seetaan rek.
Dégg nga, looy leen appartement. Di leen fay chaque jour 30 000.
Eh, fay na prix de. Ayca, ayca.
Jël fa benn vigile di ko fay chaque jour 5000.
Foofu moom prix amu fa.
Vigile ba moom dañ ko utiliser moom. Ayca.
Dégg nga.
Mais journée 5000, weer bi ñaata la?
Journée 5000, 150 000 la.
Ah, loolu.
Par rapport ak chaque jour 30 000, Ndiaye. Chaque jour 30 000, weer bi 900 000 la.
Loolu salaire fonction publique la ci vigile yi.
Xale yi tamit, Njaay, seen journée bu neexee mën na am ñu génn bàyyi ko dara de.
Moom vigile bi.
Ah waaw.
Moo tax yi ñuy yóbbu suñu njaboot yi, Yàlla nañ ci Yàlla di ko sàmm.
Ah Ndiaye, ñun Yàlla ñuy sàmm rek. Ayca, nga ni.
Léegi nag Caat Paradise moomu da doon dawal kaat kaatam, bu ngoonee mu ñëw encaissé xaalisam dem. Brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ko topp ba nu ko nip jàpp. Jàppaale juróom-ñaari xale yu jigéen ya ak vigile ba. Lañ ñoo ci téléphone nag, Njaay, mat na 90 téléphone. Xoolal, boo xoolee seen téléphone yaa ngi nii.
Yëpp ñoo ko moom.
Ñoom ñoo ko moom.
Par contre préciser na la ci huit lañu, huit.
Waaw.
Juróom-ñaar ak.
Ak caat.
Caat muy juróom-ñett.
Ak gardien ba.
Am na ci ñoom ñu ci am ay carton.
Ak gardien ba.
Waaw.
Dañ doon def ay massage nag, Njaay, dañ doon def massage, ay massage plus massage yooyu noonu quoi.
Body body.
Voilà.
Body body.
Léegi.
Damaa jël résolution 2022, du ma ci wax ci wàllu massage.
Deux pattes lan lay laaj, quatre pattes wala si déggal loolu. Déggal li.
Du ma ñëw ba décembre di ko yàq.
Déggal li nga ni.
Maa jëloon résolution ni 2022 du ma toog ci xalaas di wax waxu massage. Du ma dem ba décembre, ay fan des ci 2022 ma koy Déedéet, waxuma ci de.
Yaa ngi ciy wax nii, Njaay. Commandant brigade de recherche bu Kër Massar, major Abdou Aziz Kandji, yaakaar naa su ma juumul. Moom moo leen topp ban leen ciix. Instant bi ñu ngi ci garde à vue.
Homme de tenue yi ñu am nii, lu ñu bëgg a lijjanti dañ koy lijjanti.
Léegi nag Njaay, lii nag départ la pour 2023. Dam lay wax. Salon de massage yi ngay gis Dakar yëpp. D'accord, am na ci yoo xam dañuy def nii salon de massage comme ay spa, ay xamaam yooyu noonu. Mais Dakar bu amee 129 appartements, 127 yi ay massage dafa nekk. Clandestin, man maa la wax lii, Njaay. Boo bëggee ma wax la ay koñ yoo xam te ne ay salon de massage kese la. Maa la ko wax.
Xam nga phénomène bi ñaar la: ki ubbi salon de massage di fa def ak mbon.
Waaw.
Ak ka koy fekki. Ñaari phénomène yaa ngi noonu.
Waaw.
Ki ubbi salon de massage clandestinement di fa def ak mbon, loolu kaa la.
Waaw.
Ki solu dàllam dem di ko fekki te xam ne mbon la fay fekki, loolu it kaa la.
Def massage plus.
Donc bu ñu incriminer ñi koy def, nañu incriminer ñi leen ko ñi ñu koy defal.
Moom koy ku ñu fi fekk lay jàpp moom.
Voilà.
Maanaam ku ñu fekk, xam nga yooyu clandestin la. Ku ñu fi fekk tamit ngay dem di bëslu ji clandestinement, lañ lay jàpp.
Xam nga Xam nga lu gën a doy waar mooy dem nañu ci réew mi ba ñuy jàng massage, am ci diplôme, jaar fa ñu war a jaar, di ci liggéey, yor ci seen kër.
Parce que yéen a yem.
Am nañu léegi kersa di wax ne masseur lañu wala masseuse lañu.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na lu tax.
C'est regrettable, xam naa ko. Non, métier, c'est-à-dire métier la mu ñu toroxal.
Non, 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 ñi ci nekk ci wàllu clandestine rek la. Ñi ci nekk ci wàllu clandestine rek la di ko defee nu mu leen neexee, salteel métier bi ba ñi nga xam ne ay professionnel lañu mënatuñ ko exercer wala mënatuñoo wax ni mooy seen métier.
Waaw, mais nag massage yi normal yi moom am na fi.
Mais fi mu ne yëpp a jaxasoo.
Mais bariwul.
Normal bac bu Kenn
Non, non, Ndiaye. Ndiaye.
Non, yow sa xel rek yow.
Kenn
nga génn sa kër ne ma massage laay dem rek, kenn dootu la bàyyi.
Non, non, dam lay wax.
Plus compliqué, doo bàyyi sa jabar mu koy liggéey.
C'est ça.
Yow tey bu la tàgg woon ne damay dem liggéeyi nekk, doo ko bàyyi.
Pourtant c'est un métier.
Massage yi nii.
C'est un, non, yu mu ci mën di doon.
Non, non, non.
C'est un métier.
Waaw, non, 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 xaaral ma wax la.
Jeex na, ça veut dire Non, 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 déedéet, non, Déedéet, déedéet.
Yow massage bi ngay wax, ay massage thérapeutique la ak yooyu noonu. Ça n'a rien à voir. Mais par contre nag Ndiaye, fi nga gis ñu bind la salon de beauté. Nga dugg fa moom massage dafa am beneen bërëb bu ne ci ginnaaw boo xam ne dafay def massage plus yu demee noonu.
Loolu beneen détail la. Dama ne la métier la moo xamante ne ji métier mu noble la. Ay nit a ngi ko jàng ni ngay demee jàng journalisme, kii dem jàngi nekk médecin, noonu la ñuy dem former woo ci école yi, fay ñu former leen, ñu génn di wut métier, am ko di liggéey.
Mais dama ne la, yi xew ci réew mi tax na ñooñu rusati nañoo taxaw di wax ne man masseur la wala masseuse la.
Mais body body ak américaine kenn du ci def formation de.
Oh, c'est que yow nag sa dégg-dégg souvent dafay.
Non, day non, day bëgg wax lu ko neex. Am fi mu la yóbbu nii, massage professionnel ngay wax yow. Moom mu ngi la yóbbu ci massage maa tey man massage ay américain, massage ay body body, ay massage plus. Xam nga loolu amul ci massage. Métier massage loolu amul ci.
Fu ñuy formé
Gars yi, métier massage amul massage plus, massage body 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 body, ay massage bu yegg. Yaa da ngay dem salon de massage, ñu ne ndax massage bu yegg nga bëgg.
Luy loolu?
Ah, massage bu yegg loolu tax da ngay dem ñu laaj la ndax massage bu yegg nga bëgg, massage bu yegg.
Allah akbar.
Dañ lay masse, Ndiaye, ba nga xool xool ba nga yegg. Waaye nañ dem ci xalaas bi, Ndiaye. Man moo tax affaire massage mun, parce que dama am ay partenaires yoo xam ne dañuy liggéey ci massage, mënu ma cee wax, du ma ci sori. Non, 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 du ma ci sori. Eh Ndiaye, Ndiaye, nga dugg rek ñu ne la deux pattes wala quatre pattes wala six pattes.
Mais
Patte mooy
Deux pattes ñoom ay loxo la ñuy woowee patte.
mais
Waa léegi quatre pattes mooy.
Deux pattes mooy benn nit, quatre pattes, Ndiaye, mooy ñaari nit, quatre loxo.
Yu lay tim di la dam.
Six pattes mooy ñetti nit, six loxo.
Yu lay tim di la dam.
Dañ lay dénkaane sa yaram, lañuy tim di lay dénkaane naan kii teel ma fee. Ndiaye yow, Ndiaye, oh, teel ma fee. Ñu sa yaram yow yaa ko moom, mais dañ ciy dénk xoola, dañ ci am fuñ ciy téewaate ak fu non. Ndiaye, da ngay mel ni ku nu ex si Yàlla baax na. Man yii mënu ma cee wax, Ndiaye. Xam nga yi tax bu ngeen duggee ci may bëgg ñu gaaw dem, parce que sama expérience, Ndiaye, passe classe bi njëkk.
2023 man damay génn xalaas, Ndiaye.
Man maay bàyyi.
Yóbbu la ma jàkkaarloo ngir Yàlla.
Nañ dem garaaw.
Jàkkaarloo, Ndiaye. Mama Dieye ñaa mii daa réer, mais réeram, Ndiaye, dafa xaw a doy waar.
Waaw, doo ko expliquer gaaw ñu dem wala ñu déglu ko te ñëwaat.
Sama problème mooy Ndiaye mi moo dul bàyyi.
Wala ñu déglu ko ñëwaat.
Xam nga kii di wax dama xaw a changé voix bi, ndaxte maanaam fi muy liggéeyee mayu ko ñu muy wax ci rajo. Mais doomam la concerné nag aussi, il faut que mu wax. Doom bu jigéen bi dafa réer. Avant muy réer nag, taawam magu kii nii njëkkoon na réer. Ñu naan ko affaire ay àndandoo ak yu demee noonu, comprendre nga. Mais li sew ci wax ji ci biir Aba mooy yaay ji xëy na xëy rek ne moom dafay dem. Pourquoi ngay dem? Mu ne parce que li ànd ak man, su ma bàyyiwul sama doom duñ ne ci jàmm. Benn doom ji moom demoon na ba fii xaru bu yéeg étage, jóge ca kaw tëb, papa jaa ko secourir, mu dal ci kaw papa ja, papa ja jëlee ci ay fracture, moom tamit yeewoo hôpital. Lu compliqué fi mu nekk ne benn doom bi nag moom nax saay na, kenn xam fu mu nekk.
Dafa réer.
Moom la ñuy wër fi mu nekk nii.
Ñu déglu.
Déglu.
Sama doom bu réer tudd Mama Jee Ñaa, di élève ci CM Moustapha Ndiaye bu Kaolack, fii ci Bongare. Moom moo génn fii ci kër gi Kaolack ci gannaaw bi mu amee ay jàppante yu ndaw moom ak yaayam ci bésu 12 ci weeru décembre bii ñu nekk, 22h30 la xew-xew bu am. Fekk na yaayam tëdd, ay magam tëdd, man dama liggéey, nekkuma fi. Mu génn kër gi, kenn xamul nag lu ko génnee, waaye ci waxu yaayam de, nee na moom xale bi lu man 3 fan nekk day absenté, day gaaw a mer, maanaam daal gént na ko it ay fan daal ñu naan ko sa doom ji jigéen ji dinañ ko génnee comme ni ñu defoon magam. Waaw, magam nag moom it bi mu tollee fii def na fi lu mel nii ba bés ni ki tey. Booba ak léegi def na 2 at yoo xam ne fu ma xam fu ne yóbbu naa ko fa. Jugee na fi école lycée Maba Jaxu Ba, xel mi dem mu ne day xaru, yéeg ci kaw étage. Ñu woo ma, ma jugee Kaolack, fekk sama buntu kër ngi fees del, mu nga sa kaw étage ba, sa kaw a kaw comme picc. Ba ma ñëwee jaaxle, dem taxaw soronam, gendarmerie di yéeg pour nax ko mu wàcc fu mu yéege woon, mais dafa croisé boppam sa kaw. Dégguma lu may ay yuuxu rek. Ma teen jàkkaarloog moom, mu ngi ñëw rek, ma sëgg rek dékku jàppandu si fenêtre grille bi ma nekkoon, natt ko mu dal sama kaw. Bi mu dalee sama kaw, mu daanu sama kaw. Man nettaliwu ma ko parce que dama xëm, sama ndigili am problème, tànkam bi am ñaari damm-damm. Ñu yóbbu ñu hôpital, ci auto gendarmerie bi lañ ñu dugalee, yóbbu ñu hôpital bu Nioro. Fa lañ ma hospitalisé ko fa 2 fan, 3 fan. Ma ñëw, ñu ne digal ma ne ma yóbbu ko Càmben, côté Taïba Niassène, ci gannaaw Nioro dirib. Fa lañ ko yóbbu, ñu tabax tànk bi, jàng tànk bi di moins ba mu wér. Bi mu wéree, réer na fi, ñu gisee ko Bignona. Boobu ba léegi nag maa ngi wër di faj daal, day tene ko dem. Léegi-léeg mu Feebar bi ñëw ñëwal ko, mu taal kër gi, taal bagage xale yi. Yaayam it bi mu feebaree noonu noonu, menacé na fi yaayam, dàq fi yaayam kër gi. Yaayam dem réer Dakar 4 mois, ñu ngi koy seet Dakar, Kër Massar lañ ko gisee. Moo woo sama benn grand militaire, Kër Massar la dëkk, moo taal otom dem fekk ko fi mu nekk, jël ko yóbbu ko këram, ne ko loo fi def? Mu ne ko néeg lay ut, ndax damay fexe tàggoo ak samay njaboot, ndax dama jàpp ne bu ma tàggootoo ak ñoom rek, li ànd ak man du leen bàyyi. Xew-xew bi nag mooy fépp mag ji tolloon la rakk ji toll dem, te nee na moom gisoon na ko, ñu ko koy wax sa doom dañ ko yóbbu, mais dafa mel ni dañ koy téye pour mu wax ma ko, ndax su ma ko waxoon ma jóg si. Waaw, nee na it bi muy jàppante ak rakkam ba loxoom di ko laal, teyu ko, bu ko teyoon di ko laal, ndax xam na ne kii fan yi nekkul. Waaw, mer na nag, génn na kër gi. Borom xam-xam yi ñi ngi joxe seen tegtal, gendarmerie mu ngi si Dakar, brigade de recherche, police, Sonatel, gendarmerie ñu ngi ko localiser téléphone bu mu yoroon bi muy génn Pikine, ginnaaw arène nationale. Maama ni nag ñu ne téléphone bi xamuñ lu ko yóbbu Dakar, waaye gune gi génnut Kaolack. Waaw, foo dem ñu ne ma génnut Kaolack wala soriwul Kaolack. Mu ngi si ay loxo nag, maanaam ay góor ko yore, mu ngi si xat-xat, mu ngi dund lu métti.
Dégg nga, maa ngi gis ñi naan mère du jigéen, góor la. Man maa changé voix bi.
Ah, kii wax ni.
Waaw, man maa changé voix bi parce que maa ngi koy wax sànq Aba fi muy liggéey la quoi. Ci wàllu
Mais am na ñoo xam ne sax dañuy bëgg a wax, mais dañuy sàkku.
Du ñu bëgg mu nekk.
Voilà.
Mu changé seen voix, Waaw, léegi nag daal mi ngi noonu, doom ji fi mu nekk nii daal mooy problème bi.
donc moo tax quoi.
Waaw, moom mi ngi ci mag ji di góorgóorlu, sotteegul, kii dem na.
Loolu mooy nattu.
Waaw.
Buy ñëw da ngay doyal sëkk. Te comme bu la Yàlla defi xéewal, da ngay toogam yàgg naan man lu ma liggéeyal sunu borom ba tax mu war maa dikkee nii. Mais bu lay nattu da ngay doyal sëkk de. Ñu dem feneen.
Am capacité wu nangu ko rek. Ndiaye, ziaral ma ndongo ka.
Ba ndongo suñu mos.
Waaw. Waaw.
Lu mu xewle?
Non, day jàpp ci xalaas bi bu baax.
Ah d'accord.
Moo correspondant yëpp sax. Yéen ziar bu baax.
Ñu leen ziar bu baax.
Waaw.
Ndongo ka ak correspondant.
Waaw. Non, correspondant yëpp laa wax.
Ah, correspondant yëpp, ah ok.
Correspondant GFM yi ci àdduna bi yëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Kii ban problème la am moom?
Ndongo ka bi ngi rédaction centrale léegi.
Waaw. Mais ba tey moo mi ngi ci fële.
Kon baax na, ñu dem. Kii luy problème am?
Problème bi la de saay, maa ngi jégalu. Kii daal góor la goo xamante ni moom du caaxaan daal. Mu gis benn xale bu jigéen bëgganteeg moom, mu ne comme ko daal bëgg na ko te gis na ko jikkoom doy na ko, bugg fi nekk di génn jëmale ginnaaw suba quoi, day ñëw takk def farata. Ah, xale bu jigéen tam d'accord, mu dem xool li si xaar, ñu ne ko baax na, waaye sew-sew bi ci nekk mooy daa am àndandoo, dafa sarax naa nga waaj def saraxam dugg ci xale bu jigéen bi. Bu ma désaxé waaye dégg nga, xale bu jigéen bi ne ko man nag duma la nëbb sama bopp, aw ma ndaw.
Du jànq.
Te seen famille dañoo gëm affaire yooyu. Waaja ne garaawul, loolu mën na ko gérer parce que jikkoom moom moo ko doy ci xale bu jigéen bi. Ba bi mu koy jël et tout, ñu def seeni pexe. Mais balaa ñu ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci takk gi ba pare. Après jël ba nag, ba xale bu jigéen ëmb, jikko bi changé, carte gi tourné.
Ku kartam tourné, ku góor ki wala ku jigéen ki?
Carte gi tourné ci ku jigéen jëm ci ku góor gi.
Léegi carte gi tourné mooy xanaa bi ñu kiiwee ba pare, ku jigéen ki, ku keneen ku góor ki mu amatu ndaw.
Déedéet.
La mooy carte gi tourné?
Maanaam xam nga amul ndaw.
Waaw.
Moom nee na jikko xale bu jigéen doy na ko.
Neex na ko, waaw.
Ah d'accord, bi mu koy takk jikkoom ji moo ko neex quoi.
Waaw.
Dañu dem ba ca biir jikko ji changé.
Jikko ja changé radicalement nag.
Al ko waa ji def ba tax mu changé?
Ndax lan? Damay def formation, ñaata ngay fay? 700 000, aw ma ko. Bonjour les dégâts.
Nañ déglu.
Déglu première partie.
Ci sama soxna quoi, parce que moom marché ci boppam laa ko takk. Avant ma koy takk nag, xam nga dañoo nekk génn nañ benn, parce que man buggumay caaxaan tamit, xam nga, te bugguma sax yu sori ci ay relation. Biñ demee ba génn nekk benn 3 mois jàpp 6 mois, man ma wax ak moom nag ay kàddu ñu ko nag man instant bi caaxaan taxuma jóg, dama la bëgg a takk nga doon sama soxna, parce que man ay caaxaan xaw ma ko, te beneen bi mooy sama liggéey laa gën a concentré. Ñu waxtaan déggoo doon benn, ma am confiance, mu expliqué ma ci vie privée lu bëri passé, ma ne ma.
Expliqué ko lu bëree bëri. Après nag bi may expliqué sax, sama xolu yërmande gën a dugg, parce que demoon naa ba benn moment man xooleewu ma ko sax en tant que amour quoi, dund ak moom mbëggeelu amour. Li ma dund ak moom mooy maanaam yërëm quoi, bëgg ko jàppale, parce que bëgguma ko bàyyi, jàppale ko nag. Ñu def loolu 15 jours, ma daa day jël numéro yaayam, woo ko, waxtaan ak moom, ñu ko: "Ah, sa doom kat moom laa bëgg", affaire yooyu. Ñu waxtaan ba juboo. Mu daan ne ma: "Ah, moom de mi ngi noonu, da doon jàng, université la nekkoon, benn année la fa def, waaw, après te formation la lii." Ma ne ko man dinaa ko jàppale ci wàllum lépp lu mu dugg, parce que nit booy nekk ak moom da ngay ñaan Yàlla mu avancé ndax nga am ci ndam quoi. Ñu waxtaan, déggoo affaire yooyu. Mu ne ma: "Ah, loolu de lu baax la affaire yooyu." Ma ne ko nag: "Ah, man ay caaxaan xajuma si, mënoon naa nekk ak moom di guddal relation, mais du ma ko def. Léegi nag problème bi mooy dama ko bëgg a tax te dinaa yónni samay kilifa ñu waxtaan, bu dee d'accord ngeen." Yaayam ni ma amul problème, comme loolu la moom kay mooy jàngam bi rek, formation. Ma ne ko loolu du benn problème, naa ko si jàppale parce que loolu la doon rêvé, te tamit dinaa ko bàyyi mu def lépp lu mu bëgg a def. Ñu waxtaan noonu ba déggoo, mu ne ma: "Waaw, kon de baax na." Ah, après ñu kii noonu, ñu dawal takk gi sax xaw naa metti, parce que moment boobu après pour ma mottali sax can bi, moment boobu tama dama doon yor xaalis nag. Biñ tegee datu takk bi rek sama lépp taxaw. Mais nag avant loolu dem naa si benn oustaz, mu li si xaaral mu xool ma ne man soxna si ko am wërsëg la, wax ni ma benn affaire rek ci ne mooy maanaam dafa am àndandoo quoi, génne loo ma ay sarax. Ñu def loolu, mais avant boobu takk bi dëgër dëgër, mujj gi sama yaay sax mu mujj sax al ma benn 100 000 francs, ma teg ko si pour ñu def takk gi. Affaire moment boobu jaaxle woon naa ba ma moom sax ma ne ko: "Booy, affaire yi metti na de, teñ ko annulé ba ma gën a xam nga taxaw, parce que instant bi moment bi sama lépp a taxaw." Mu ne non, mu ne du ko def, parce que bu ma ko defee moom day disparaître, dootuma ko gis ci di jooy. Léegi mu après ma def effort bu tout, wax ak sama yaay. Sama yaay ne xalaatuñ koo foofu. Mu sama yaay fexe ba alma 100 000 francs, ma boole ko li ma ko waroon jox yëpp. Après ma teg ko ci, ñu dem def takk bi, affaire yooyu. Ma ne ko léegi nañ def takk jàkk moom, léegi ma jëndal ko tisi, ñu def, mu def xewam, def jàkkaarloo mag yëpp. Après biñ kiyee ba pare, jëluma ko noonu. Biñ korité ba pare ci laa ko jël. Biñ korité ba pare daal ci laa ko jël, parce que avant boobu sax mu ngi ma doon wax pour ma jël, mais avant boobu waxtaan nañ si yu bëri ci passé mag yëpp. Mu ne non, mu ne moom mënatul lekk quoi. Ma ne ko: "Pourquoi?" Mu ne parce que sama ànduma ak sama ndaw, affaire yooyu. Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne parce que sama ndaw dañ ko lii. Ma ne ko: "Nu mu demee noonu?" Mu expliqué, mu ne ma depuis 2013 la am koo xamante ne xam nga dañoo nekkoon, mu nax ma quoi, si la eggee sama kaw. Ma bàyyi noonu, ne ko non, loolu du problème, te sama yaay it man amul yooyu problème. Ma ne ko daal nit buñ nekkee nañ jàppalante ànd, loolu ci am solo. Ma ne ko nag man si sama bopp duma genre boobu ay non damay seet jigéen gi am na ndaw ak déet. Jigéen nit doomu aadama mooy jikkoom rek.
Ndiaye, damay continuer wala?
Allo présidence de moo ma jaaxal.
Pare bii di war a ñëwaat du bu gàtt de.
Waaw, parce que fii lay expliquer seen pexe yi ñu def bi mu ko jëlee ba bàjjan yëpp jàpp ni kii daal dafa fees dell, fekk amul dara.
Loolu nag il faut nga écho ko. Waaw, xam nga yenn saa yi tax ñi tux dañuy tux, dañuy tux ba ci yàgg, bu dee benn rek fi des dañ koy écho.
Écho xewe na.
Jaay mosuma laa nettali bi ñuy màggali nii ba policiers yi arrêté sama gars yi, ba seen cigarette yi ñu joroon yëpp ñu nangu ko ba mu des benn cigarette ci benn boy, te mu doon làqoon ko ci biir camps bi. Cigarette boobu rek moo dugg daal, mosuma la ko nettali boobu.
Déedéet.
Am sama gars yi ma àndaloon ba am na ci 11 yu tox ak yooyu. Ñu nangu seen cigarette yëpp ba mu des benn boobu rek moo dugg daal.
Benn paquet wala benn cigarette?
Benn cigarette moo dugg daal, loolu mosuma la ko nettali.
Déedéet, déedéet.
Yaay, loolu moom il faut que ci 2023 bi laa la koy.
Non.
Utal foo ko bind, non, utal foo bind.
Non, non, non.
2000 loolu à la demande générale. Ndiaye, musuma laa may lu neexee ni.
Aba.
Benn cigarette moo topp gars yi, 11 lañ sama gars yi.
Te ci kawasam la ko nëbboon.
Ci kawas bi la ko nëbb, moo tax policier yi gis ñu ko. Boobu rëcc moo dugg daaru. Ñu yegg daaru, ah la benn cigarette ci ay tuxkat benn.
Ñaata lañu?
11, benn cigarette.
War a bokk benn.
Benn booy bi buy sawi Ndiaye fekke woo loolu.